Touba jafe-jafe yi ñu dund, dama see dugal sama loxo au lieu que may wax. Bi mbënn mi amee, ginnaaw ba sëñ Muntaxa jàlle, maa fi man ci mbënn mi. Amul benn responsable bu ne si département bi bu def li ma def. Dégg naa sax am na ko bokk si ñoom, nekk député Pastef, taxaw ne man damay wër ci ministère yi ak directeur yi di wut xaalis, di jënd ay moto pompe ak ay machine wala indi Touba. Même loolu bu amoon, war naa dem wuti ko, indi ko, jox ko waa Touba. Même bu amoon te la nga ko wax sax du dëgg. Man maa jël sama alal moom jaay samay oto, am si bénéfice, jaay samay kër, boole ko sama salaire, di ko indi Touba, parce que moom laa ko yéene. Touba laa ko yéene. Man yéenewuma Touba comme tey ji li waa Touba am, ñeneen ñi war ko am, ñu yéene ko ñeneen bàyyi Touba. Bu ma sañoon milliards yëpp Touba lay ñëw. Foofu la sama xol toll. Xëy na bu fekkente ne amul xam-xam bi, amul alal bi, amul dayo bi, tax ka maanaam la may def mu metti ko, na ko wax ak Yàlla, mais bañ ko wax ak man. Te ña ma koy jox si population bi soxla nañ ko, dafa waroon def ko man. Parce que tey jii bu fekkee bi mbënn mi amee, 50 moto pompe yi ma njëkk indi, 2000 litres carburant yi, ay tuyau, juróomi député yi newoon si département bu ñu ko defoon, kon Touba maanaam mbënn mi jeex. Te chaque année ma def ko ba pare taxawu leen. Ku xewle mën nga gis, muy dëj, muy ngénte, bu ñu taxawee ensemble national di xas sëñ Touba, may jóg défendre ko. Ba ci Cheikh Omar Diagne ak ministre de la justice bi ñu taxawee, man dong nekkum fan, mais man dong maa jël kàddu wax ko, parce que amoon député, yeneen député yooyu fi nekk, Sonko moo leen gën a ñor sëñ bi. Parce que misaal bi mooy yow boo amee sa taaw nga tuddee ko Sonko, bàyyi sëñ Touba, bàyyi yonte bi, bàyyi sëñ Fallou mi sëb sëriñ, bàyyi sa baay, kooku Sonko moo la gën a ñor sëñ bi. Kon jàpp naa loolu moo lay wan ni la ñiy wax loolu dañoo bëgg maanaam xëy na xam ne Cheikh Abdou Bara mooy seen adversaire bi gën a dangereux ci dëkk bi, raw ci réew mi. Parce que li nga xamante ni maanaam moom la ñuy bañ ko leen koy wax, moom laay wax te mënul ma dara. Léegi beneen bi mooy li jëm ci jafe-jafe askan, wax naa leen ko. Dëkk bi ndaw ñi amuñu liggéey, amuñu formation. Moto Jakarta yi daw si biir dëkk bi, am nañ procès Ousmane Sonko ak Diomaye boo xamante ni arrêté la, boo xam El Malick da koy def après la élection législative yi. Bépp Jakarta man buy daw da nga am permis, da nga am ñaari casque, te yaa koy fayal sa bopp. Loolu waruñu ko wax. Lan moo tax ñu bañ ñu wax loolu? Léegi mu waxee lu ñu ne nangama nangam, bépp ni oto bu ne fii ñun tuddal la rim, état bi da koy bloqué, parce que danaan léegi rim yi dañoo war a am kayit comme ñëpp. Mais dëkku yërmaane nga bëgg a ñëw Touba imposé fi loolu, wan ni Touba dëkk yëpp ñoo bokk yam léegi. Mais loolu waruma ko wax. Te fii nii bi nga xamante Macky Sall mi ngi fi woon, ñu war a peinture taximaan yi di leen jaay doole, bi ndawee si man lañ ñëw ma leen di kaasa boobu passif amagu fi. La ma doon kaasa taximaan yi ba peinture taxi yi, loolu lay kon ne di kaasal jakartamaa yi, di ko kaasal oto Mbàkke Touba yi, di ko kaasal rim yi, di ko kaasal alu Dakar yi, parce que loolu mooy li ma war. Li may kaas nii, est-ce que benn intérêt nekk na si pour man? Déedéet, lu du intérêt Touba. Beneen bi mooy bu fekkente ne damaa dëkk Touba, Macky Sall ànduma ak 12 at ba mu dugg ma kaso ngir Ousmane Sonko mii nii ak xeexal Touba. Tey mu nommé woon fi ay nit ku si mel ne Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara, nekkoon conseil général bu Jidda, ñu joxoon ko cërub Sëñ Fallou. Ku si mel ne docteur Khadim Sylla, dëkk Daaru Xudos, ñu joxoon ko ngir Daaru Xudos, ñome woon ko li nga xam mooy ci affaire aj Màkk gi. Ku si mel ne sëñ Cheikh Fatak Diop, ñooñu Ousmane Sonko toog dàq ñoo ñëpp di doomu Touba. Loolu war ma see wax. Am loolu daf leen a neex yéen waa Touba? Loolu da lay wax, te gisuma kenn koo xam ne yaa ngi si xeex si loolu. Loolu bokk na si li tax ma am naqar, parce que man bu ma dee défendre nit, défendre Touba, ay nit saay-saay yoo xamante ne ressources yi lañ yor ak xalaat bon ak xol bu bon, ni ma Yàlla bi neexu leen, ñu may jëbulise ngir li may défendre Touba, te sàkku nañ si man ñëw woo si ma pour ma ànd ak ñoom, ànduma ak ñoom ngir taxawaay bi may taxawal dëkk bi neexu leen, ñu bëgg maa yàq. Kooku nag su boobaa waa Touba ñooy di seen responsable. Bu ma waree woteel, woteel ma ngir argument yi ma leen wax ngir défendre Sëñ Touba. Bu fekkee dañu war a wote Pastef, ñu woteel Pastef, parce que ñoom ñiy saaga Sëñ Touba foofu la ñu far. Kon su boobaa ñoom ñu jël seen responsable. Waaye man daal la ma def dinaa ko def, la ma war a wax dinaa ko wax, te kenn mënu si dara, parce que man nee naa la saxaar laa, ci kaw raay bi laa nekk, Sëñ Touba mooy sama gaal.
Mais est-ce que nag kàddu yi nga yëkkati du benn problème boo am ak Ousmane Sonko? Parce que gis nañ bi élection présidentielle yi jàllee, gis nañ nga nekk seen wet bi si président di ñëw, ñu bari nga yëkkati ay kàddu yu sell di ko jëme si ñoom, ba taxaw wax sax ni sama àndoon ak Amadou Ba, bu ma demee ba bàyyiwaat ko ñëwaat si ñoom, dama gisaat que ni gis nañ am nañ ay yéene si Touba, gëm nañ Touba, bëgg nañ Touba. Nga wëlbatiku tey nga taxawaat di leen ŋàññi. Est-ce que dañ laa boolewut si biir coalition bi wala dugal la si liste bi moo tax nga taxaw di leen ŋàññi?
Mosoo gis ma ànd ak Ousmane Sonko ci dëkk bi mu ñëw fi.
Mais yaa ngi doon ànd ak président.
Président de la République buy ñëw si dëkk, député dëkk bi war naa dem teeru ko, te dama jot invitation. Loolu mooy yàlla ma dem teew. Président de la République ñëw fi pour parti, dafa ñëw pour président de la République.
Chef de l'État la. Ma nekk député département Mbacké bu ma population bi fal. Préfet département bi yónnee ma invitation, wane ni maanaam bépp député wala au conseil wala maire yëg na ne président la daf fiy ñëw. Damay dem teew ànd ak moom ba ci sëñ Muntaxa mii sama sëriñ, nekk sama kilifa. Bu mu fa jógee ñëw sama kër, bàyyi ko mu dem la muy def. Loolu maanaam manque argument mooy comme li nga wax noonu, mooy li nga wax noonu mooy manque argument, parce que njiitu réew buy dem bu ko population bi teerut, kooku du nit ku baax. Ndax Macky Sall ñëw na fi, ànduma ak moom, woote na fii nga xamante ne mooy lancement autoroute Ila Touba bi, ma dem teew. Inauguration hôpital Cheikhoul Khadim bi, dem naa teew. Dernier visite Touba bi, dem naa teew. Lu tax waxuñu woon loolu? Mais premier ministre Ousmane Sonko bi muy ñëw, kenn gisuma fa, invité wun ma, te politique fi indi woon.
Mais teewul daan nga yëkkati ay kàddu yu seede.
Ñaareel bi.
Si moom si élection yi jàll.
Présidentielle bi mu jàllee, toog naa 5 weer plateau bi ma toog, am naa yéene laay wax te jàpp leen ngir projet Touba nan ko génne waat aussi.
Même wax nga aussi ni doo opposant, da ngay nekk.
Waaw kay, xam nga lan moo tax wax loolu? Mooy yéene bi ma amoon pour jàpp leen si projet Touba yi moo taxoon, parce que Ousmane Sonko moo ñëw ci sëñ Mountakha indi projet yoo xamante ne li Amadou Ba bëggoon a def ci élection présidentielle ba ma engagé jàppale Amadou Ba ngir lim yéene Touba. Ci 5 fan yi mujj ci campagne électorale bi, Ousmane Sonko dafa ñëw pour bëgg ko matérialiser. Ñoom bi ñu jotee ci réew mi, mu ñëw toogal sëriñ bi, wan ko projet ni dana ko lancé le 30 octobre bii passé, ci la ko waroon def lancement bi. Man bu ma bëggee Touba di défendre Touba, jàppale woon Amadou Ba ngir intérêt yu amoon si Touba ak population bi ak coono yoo xam ne ñu ngi ko jànkonte si ay ndox, jafe-jafe ndox mu ñuy naan ak assainissement, ni woon dana ko saafara te duñ ko fay. Projet bi am na, mi ngi fi, financement yi disponible na. Bu ma waxee loolu, mu bëgg Touba, dama ko jàppale woon. Bu élection yi jeexee, ñiy jot réew mi, buñ ma waxee ni ñoom lañ bëgg ngir bëgg Touba, waruma toog ni leen dinaa leen seetaan accompagner leen si Touba. Loolu laa leen wax de.
Mais lan moo waral changement bi?
Léegi nag, la ma waxoon sëñ Mountakha ci le 30 octobre amul benn. Ñaareel bi, gis naa ni Touba mi nga xamante nee na moom dañ koy jàppale, ba ma amoon engagement ni dinaa leen jàpp si projet Touba yi. Touba am na ay jafe-jafe mbënd, juróomi nit faatu si, déclenché plan Orsec, premier ministre tegu fi tànkam, ministre de l'Intérieur tegu fi tànkam.
Mais yónni yoon na fi ay
ministre force armée tegu fi tànkam, ba noppi déclenché plan Orsec ba pare, amul benn maanaam fonds boo xam ne comme ni ñu ko def Bakel ba fu mbënd amee, jël ko muy fonds boo xam programme spécial la pour Touba. Loolu amul. Ma xam ne lan waxoon benn teggunu ko ses.
Da nga xeeb.
Ñaareel bi li teg ko waat mooy gis naa ni ba ma leen di wax loolu boobu, Cheikh Omar Diagne mii tey jii wax ñaaw ji sëñ Touba boobu, wax jooju génnagul. Kon jàpp naa ni bu fax ji génnee, ma gis ni ñoom ñi nga xam ñoom la engagement jàppale pour Touba saafara woon ko, damay jàpp ne ay complice lan ak Cheikh Omar Diagne, ndax naar bu ndaw lu mu wax si bu mag bi la ko gisee. Ñaar ñetteel bi, ma gis ni am na ay doomu Touba yu ñu faloon bokk si njabootu sëñ Touba gi, kii nekk doomu ndey sëñ Muntaxa, kii bokk Daaru Xuddoos, kii bokk si kër sëñ Fàllu, te amu lu dul loolu. Ñoo ñëpp ñu dàq leen, te ñooñu intérêt Touba la woon, ñan fal nekkul intérêt Touba. Muy ñett. Ñeenteel bi, ma gis ni Touba bi ñu fi tuggee ba tey ji may wax, amul benn xeer buñ teg si Touba. Tëli yu yàqu yi ne si dëkk bi, benn tëli buñ fi defaraat amul. Te defaraat tëli bu yàqu moo gën a yomb junni yoon maanaam jël maanaam 100 milliards yóbbu ko Touba, yóbbu ko fi, te defuñu ko.
Pourtant Amadou Ba mi nga àndal nekkoon na 12 ans si état bi, te gisoo tali yàqu yi fi lañ ko fi.
Amadou Ba 12 ans yëpp dama ko contre ak Macky Sall. 12 ans yëpp damaa contre Amadou Ba ak Macky Sall.
Lu tax tey lu soppeeku ba nga àndal?
Li sopp ko mooy bi mu nguur gi jeexee, Macky Sall dem, ma xam ne Macky Sall jeexal na ci jëf ju ñaaw ju mu jëf. Àndoon na xale yi, xale yi jël réew mi.
Te mu ànd ko.
Amadou Ba, mu ànd ko ak Amadou Ba, mu ànd ko ak Mimé yam, parce que Mimé ngi fii tey, man maa ngi fi ma nekkoon, ndax sëñ Touba laa def, topp ma Amadou, topp ma Sonko, sëñ Touba laay topp. Amadou Ba ñëw maanaam cëggul guyam ni am na yéene ak projet yoo xam ne jëm ni si Touba, te mosuma koo dégg ci Macky Sall mu wax ko. 5 fan ñu mujj si campagne, ma jàppale ngir sëñ Touba. Ousmane Sonko ñoom ñëw ni biñ jotee si réew mi daan def projet yooyu noonu ngir jëmmi sëñ Touba, toog nañ 7 weer teguñu xeer, benn projet pour Touba amut. Ba pare ma gis nga cin bu naree neex bu baxee xeeñ, cin bu naree neex baxee xeeñ. Wax na sëñ Mountakha wax bu teggiku. Am nañ yéene boo xamante ni lu ñëw na bu ñaaw la jëm si Touba, ànduma ak ñoom ci yéene boobu. Gis naa ñuy saaga sëñ Touba ñoo xamante ni Ousmane Sonko moo leen fat ak Diomaye Faye, jox leen sécurité, yokk seen doole. Gis naa doomu Touba yu nommé woon ñu dàq leen. Gis naa ndaw ñu nekk si Touba yéenewul leen yéene bu baax, muy moto Jakarta yi, muy taximaan yi, muy leen ak yeneen.
Gis naa ni fii nga xamante ni mooy mbënd bi mu amee, gis naa ni taxawul leen. Gis naa ni aussi tamit taxawaay bi mu war a am jëmee ko si dëkk bi des na. Te li yëpp yàqu na, gis naa ni defuñ fi dara. Gis naa ni maanaam ñi ngi bëgg fayloo ndox Touba pour dindi wormaay Touba, gis naa loolu. Waaye yooyu yëpp bu dajee nag te ma bëgg Touba, mënumaa taxaw nag ànd ak Touba bàyyi leen ñoom. Waaw wala déet? Wala yow da ngaa bëgg maanaam ma topp leen ba fàtt intérêt Touba? Yow loolu nga bëgg yow?